Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ñaar wala kenn sax, ki ñuy wax Serigne Momar Diagne, dëkk fële ca Louga. Ñu koy siyaare bu baax baax ci weeru koor wu tedd wu màgg wi, di ko ñaanal Yàlla fekkaloo nu ko yeneen luñ ci jaamu néew ak bari, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal nu ko. Moo kii ñuy wax Fatou Ndiaye Fouta Tampi, moom it ñu koy siyaare baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm ak tawféex te sàmm ko te aar ko. Dama dégg léegi benn vidéo boo xamante dama ko yem ci internet bi rek, comme nin ci wëre, mu doon am pénc wala mu doon mbedd moo xamante ni wala àdduna foo xamante ni ñu bari dañ fay tase, ku ci nekk nag dafa indaale say jikko ak sa xam-xam ak sa melokaan. Yenn saa yi nga gis ci yoo xamante ni nag da nga koy daal di jël jariñoo ko, am ci yoo xamante ni xaj na loolu xale yi wax da ngay faxasal mu jàll. Loolu ngay wax. Ma gis sëñ Mor Diagne, nga xam ne sunu kilifa la, xam naa moonu féetee mag, yaakaar naa ci at. Bu dee wàllu diine jiit, xam naa ne moonu ci raw. Bu dee expérience bi ñuy wax ci wàllu internet bi, jàpp nañ ne moonu ci raw. Kon sunu kilifa la, ñu koy warmaal bu baax nag, yàgg ko topp bu baax a baax. Ñu gis ko nag moo Fatou Ndiaye Fouta Tampi, ñu am ay kàddu yu ñuy kiyante, jokkalante. Déglu naa tuuti ci Fatou Ndiaye Fouta Tampi, déglu moom it ci tuuti ci ay kàddoom. Kàddu yam wax Fatou ba mu tax muy tontu sax, yooyu taxul ma déglu ko bu baax a baax, waaye yim doon wane ne gawar la, gawar la boo xamante ni daanu na, te loolu gawar yëpp dañ ko nangu. Dañoo wax ne ab gawar rek mooy fakkastalu. Fakkastalu nag ci jamono boo xamante ni am nga ku téye sa loxo, loolu lu baax a baax la. Li xaw a bon rek mooy nga fakkastalu te amoo ku téye sa loxo, ku la yëkkati. Loolu mooy li bon. Xalaaj si Abdou Khadir Jeylaani dafa wax ne xalaaj dafa fakkastalu ci jamono boo xam ne amut ku téye ci loxoom, amut ku téye ci loxoom. Wax sax moom si Abdou Khadir sax wax na ne man bu ma fekke woon dinaa yëkkat téye ci loxoom. Sëñ Abdou Khadir Mbàkke mi Seexul Xadim wax ne nit de bu fekkee boo nekkee duggee ci kàmb, tàllal ko sa loxo bala ngaa dugg ci kàmb na ko yëg. Yooyu yëpp ay baat la yu ñuy fàttalente sunu bopp rek di ci jëm. Moom mi nag dañoo gis muy wax ne di jéggulu ñëpp, di jéggulu ay mbokkam, wax ne xañ na waxkat mooy am bis mu daanu, waaye mook Fatou Ndiaye Fouta Tampi jàpp naa ne bu ñuy séq ay wax la ca la Fatou Ndiaye Fouta Tampi wax nag, déglu naa ko, benn baat la bu ma cee xawan remarque ak yeneen. Dafa wax ne moom bu fekkee ne dafa nekk ci loo xamante ni lu jaaduwul la, li waru garu imaam Mamar Diagne mooy mu jéem ko caa jële. Bu fekkee dafa nekkoon ci lu jaaduwul ba tey mu mel ni dafa nekk ci lu jaadu, loolu dañ ko cee war a encourager. Loolu laa dégg ca wax ja ak yeneen yum ca boole di wax ci imaam. Loolu it ku déglu samay vidéo yu yàgg ci Fatou Ndiaye Fouta Tampi ba mu daan wax ci imaam yi laa ko ne woon loolu du sa cër. Man nag sama taxaw seetlu yi waxoon naa ci ginnaaw ne wax ci nit personnel nii loolu moom dootuma ko def, surtout wax nag di jëmale di ŋàññi nit wala may ñu wuute ay gis-gis rek tax ma koy kii, loolu moom bàyyi naa ko, ndax xam naa ne du sama waru gar, te it Yàlla santuma loolu ak ab yonantam. Ndax sikki jàmbur yi may wax yi nekk ci man laa gën a xam te moo ma gën a leer, te su ma ko waxee ci sama bopp wala ma jéem koo dindi moo gën ci man. Te it sikk yi ma yor yu ci bari mën naa am sax, yu ci bari mën na maa woo mat jëmale ma sawara.
Ma nekk ci sikki jàmbur yoo xam ne xaw ma noonu nan la digganteem ak Yàlla, sikk yooyu nan la ko Yàlla di defal, ndax da koy baal wala da koy topp. Loolu moo tax ma bàyyi ko. Waxoon naa ci tamit, tegoon ci kàddu ne képp koo xamante ni mas naa am kàddu yu mel noonu ma jëmale ko ci yow, maa ngi la koy tuubal di la ko jéggulu, ndax du sama cër te it Yàlla santunu loolu. Sëñ Saaliwu dafa wax wax ju ama am solo. Sëñ Saaliwu sëñ Tuubaa dafa wax ne bul wax ne damay yar nit ñi ba mën a ànd ak ñoom seeni jikko. Déedéet, yow da ngay defar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi. Loolu la sëñ Saaliwu waxoon. Mu tegaat ci geneen kàddu, wax na ne ñàkk ab yar mi ngi ci yar koo ilifut, koo ilifut. Kon loolu ñun ñiy wax ci mbir yi war nañ koy bàyyi. Jàpp nit rek, jàpp ne benn ñoo ko féete ay at tuuti wala ñoo ko mag wala dara, jàpp ne dañ ko war a seet luñ ko war a wax ñu wax ko ko. Loolu du ab kii. Sëñ Mamar nag, man dama koy wax rek ne ko xañ na loolu ko dal dinay dal ñu bari, ndax internet bi ñett nga ciy taseel wala ñeent. Mooy koo xamante ni ku ko xam la, ak ku xamul, ak ku juum, ak kuy doxe maa tey. Bu dee ku juum dañ koy jubbanti rek, loolu mooy waru garu boroom xam-xam, mooy waru borom. Bu dee ku xamul, ku nu war a xamal la. Bu dee ku féttéerlu, kooku dañuy laabirante ak moom. Kooku mooy modaarante, mooy laabirante pour jariñ ko. Waaw, yonent bi salaa salaam moo wax ne ad diine nasiha, diine laabirante la. Am na ci ñoo xamante ni laabirante ak ñoom mooy tax nga jariñu ci ñoom, ñu jariñu. Waaye boo bëggee def ni ngay def sa ñenn ñi, day metti lool, du kii. Man nag jàpp naa ne mbir yu nekk nga wax ca loolu dina am fu mu li mu nangu moom, li mu nangu sax ne moom dafa juum, moo tax ma nangu sax di ci wax ci moom, ndax di wax ci mbiri jàmbur yi loolu kii. Waaye comme nangu na ne dafa juum, ma bëgg a wane li koy dal dina dal ñu bari, te loolu li koy waral mooy mbir mu nekk nga jàpp ne war nga caa commentaire, wala mbir mu nekk nga wax ca loolu Yàlla mayu ko kenn. Loolu bu yàggee sax nit ñi dañuy wax ne dañuy am feneen fu ñu la classé, ndax xam-xam moom dëgg-dëgg ni ko borom xam-xam yi gëstoo mooy ku taxasus ci lépp mu amul, ku taxasus ci lépp. Te surtout kii wax sax li ngay wax loo xamante ni du ay texte yoo xamante ni delluwaaye mën na ca am. Dégg naa sëñ Mamar mu wax lu am solo, nee na réew mi moom du ko bàyyee kenn ndax def cee bokk, te loolu luñ ko war a nangul la, luñ ko war a nangul la. Waaye nit koo xamante ni mooy yor suwaam di wax, bu tayee mu wax lii, bu subaa mu wax lee, bu wax lee. Man Fatou Ndiaye Fouta Tampi, ku déglu vidéo yi ma ci def, dama ko doon ñeewante laa wax, dama ko doon wax ne ko jekkalaatal sa toogaay, surtout ñi nga song imaam yi ngay wax. Man de li ma la doon ñaanal, ginnaaw nee nga amoo borom kër, li ma doon Yàlla may la borom këru imaam, ndax gis naa ne boo ko amoon xañ yu bare bari dina wàññiku ci yow ci yooyu dox. Ndax koo xamante ni moom vie privée boppam sax da koy dugal ci biir internet bi di ko wax, kooku ku bëgg a taxaw di ko wax nag di kiyanteeg moom, xiwaar ak moom, dëgg-dëgg yow ci yow lu bari ci yow lay delluwaat. Ndax moom kun war a yee la, kun war a ñeewante la, kun war a yërëm la. Dëgg la nag, àdduna yenn saay nga gis nit di def loo xam ne xamoo lan mooy sabab ba, doo ko xam. Boo waxee ni mel ni wala bu subaa, loolu doo ko xam. Lenn li nga ciy xam rek mooy ñaanal ko Yàlla delloosi ko, wala Yàlla teg ko ci yoon woo xamante ni comme moom nee na teguwaat na ci yoon woo xamante it, bu fekkee ne teguwut ci yoon wi 100% it, wax dëgg Yàlla ma nga ci yoon wa. Ndax nan ko doon déggee ci jamonoy Macky Sall di àgg ci teg nit di saaga bay saaga waajuram ak di wax ci moom, loola gëj naa koo dégg man sax, donte gëj naa koo siiwur. Waaye ànd ak lu mën di doon, xañ na yooyu mel na ni bàyyi na ko, te dañuy ñaan Yàlla mu gën ko koo bàyyiloo. Ndax nit moom booy saaga moom, benn exemple dong nga war a dellu, retourner rek nga war a am, benn retour rek nga war a am ci sa bopp, mooy kii may saaga ndax man damaa amut yaay wala damaa amut baay wala awma sœur wala awma doom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi kenn dikkee ne ko man de affaire mooy affaire yu jigéen, loolu moom dama koo bëgg. Xam naa dafa bëggoon sax yonent bi defal ko benn rox sa ne ko waaw yooyu dama kon mën nga koy def comme da nga koo bëggoon. Waaye yonent bi ne ko ndax am nga tànta? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nit ñi am na ni tànt te bëgguñu koo def seen tànt, bëggoo. Mu ne ko am nga sœur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nit ñi bëgguñu koo def seen sœur, yow it bëggoo koo def sa sœur, kon bàyyil loolu. Yonent bi ñaanal ko mu mujj loolu wàññeeku ci xelam ba du ko def kum kayit. Loolu nag la nit ki war a def. Sëñ Mamar nag da Yàlla jàmbaar la, jàmbaar la. Xëy na donte Nit ki nag lépp nga indi ñu ànd ci yow 100%, loolu moom mënul nekk. Xëy na ku ci nekk da koy nangul rek la muy def, ndax nit bu fekkee ne deñ na ak réer, am na ab reer. Yu bari da nga koy ndax yii ko ci faatu wax dëgg Yàlla da ngay dégg te xëy na moom yu bare bari dina ki. Maa ngi dégg ustaas kii mi bi mu waxee, ustaas bi nekk ci kii, ustaas bi nekk Sen TV, Mohamed kii Mbay, lam ca wax mu ne góor googu moom li muy wax day wax sax ne bu leen teel di dindi sama vidéo yi, ndax ba mu bàyyi leen ko ba mu am ay wii. Moom ni mu commentaire dafa wax nag ne kon góor gi li ko tax di wax mooy am ay wii yu mu mën a amee dara, ndax nee na bu leen di teel di dindi vidéo bi di ko kii ak yooyu, ndax bu ngeen ko dindee wii du teel a amee wii. Moom noonu la commentaire. Même Fatou Ndiaye Sartu Tamp mi wax na wax ju xaw a kii maa ne dem ba àgg ci ne ko ci der nit ñi ngay dund, di xas ay gor, di xas nangam, boo noppee gañe ci wii dem dundale ko sa njaboot. Loolu nag moom xañ na moom Fatou moo ko xam ci moom, waaye man wax dëgg Yàlla xaw ma ko, du ma. Waaye yu mel noonu yëpp yi ma bëgg di wax rek, nit ki day mooy ñag boppam, ñag boppam. Gannaaw moom kilifa la, mag la, ay nit a ngi koy déglu, di dégg ay conseil am, di déglu xam-xamam, di jariñu. Am na ñenn ñoo xamante ni niwoom paase na di wax ak ñoom, ay niwoom paase na ba ci ku ci mel ni waa ji rek fan yii dégg naa ca ginnaaw mu ci doon wax. Yooyu yëpp nag bu ma gisee ma koy répété ni daf may naqari, te xam naa ni may naqaree lay naqari ñeneen ay soppeem. Ku mel ni Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, dégg naa mu wax ko ay wax yu bari yoo xam ne moom it aussi noonu. Ñu mel noonu yooyu yëpp yu ci bari daal xam naa moom am na li ñu mu jëloon yu bari yoo xamante ni daal di wax ci xam-xam, di wax idée, di indi yooyu ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax. Waaye di dem bay dugg ci ñoo xamante ni dëgg-dëgg buñ la laajoon lan ngeen séq, lan moo tax ngay wax ci moom, doo xam. Te boo demee yow ba xamal sa bopp nag ne li nga def njuumte la, xañ na foofu sax la nit ñi occasionné wu di la ko, ndax ku taxawoon wax la ko, ndax dégg naa ko mu ne moom ku jàmbure la, koo xamante ni bariwut, même Louga gi am na quartier yu mu fi dul dem. Waaye ànd ak loolu lépp, benn boroom xam-xam dafa waxoon bi muy yeete mu ne jigéen ñi na ngeen gën a farlu, nit ñi nañ gën a farlu ci yar seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi ak doom yu góor yi, ndax fi mu toll àdduna bi dafa nekk foo xamante ni menn pénc la. Yenn saa yi leen xamee woon jigéen mooy gàttu tàmmañ, gàttu ab tànk, gàttu làmmiñ, bu reeree ma nga tëdd, du doxi. Nga jikki-jikki gis ci moom jikko yoo xamante ni doo xam foo koy kiyee, fekk ne booba mi ngi reer sàngoo ab téléphone am, àdduna bépp lu mu bëgg a xam ci mbon ak lépp. Léegi loolu da ngay jikki-jikki rek moom doo ci xam lu dul da ngay jikki-jikki gis sa action bi mel ne kun tegal benn balu penalty, jikki-jikki rek mu tiire ko, nga daal ne waaw, fan la bal bi jaar wala nangam, ndax xamoo ko mu doxee, gisoo ko muy génn, ndekete ma ngay jàng ak mbon ci biir mbalaanam, ci biir lalam, ci biir kër gi. Moo tax yooyu internet bi yenn saa yi nga wax wax ji jàll fenn ak nangam, yooyu yëpp daal man dama koy dolli di ko ñaan, di sunu mag, di sunu kilifa, mu gën noo wormaal ci loolu. Koo xam boo ko laalee ñu bari mu metti leen. Am na ñenn ñu bari daal ku bëgg di topp ñëpp di wax ci ñoom, yow yaay mujj nga am ci, ndax am na ci ñoo xam ne dafa jar ñu tontu leen, am ñoo xamante ni dañ koo jërut, da nga leen di romb ñu dem. Wala bu fekkee am na ñu jar tontu, am na ñu maaseek ñoom seen niveau, ci niveau bi ñuy waxee, bu dee niveau xam-xam, niveau ay at, niveau daraja. Waaye nit ki bu fekkee dafa maasewut nag ni daraja nag, lenn rek la mën a def mooy wàcc moom niveau ngir jariñ ko, waaye ngir boddiku ko, ngir xas ko, comme ni Fouta Tamp waxe, dafa mel ni daf koy kii, daf koo bëgg a yàqal. Te am na nit ñoo xamante ni nag ku leen bëgg a yàqal seen intérêt wala nga bëgg leen ca kii, ñoom dañuy daal di teg seen bopp, teg seen bakkan rek ngir jaay la ko. Dootuñu xool cëru kilifa, dootuñu xool pepp bi jaaw yi génn, donte bi jaaw yi génn dootuñu ci warmaalati dara. Ñu jëkk-jëkk rek lépp lu man, ndax ginnaaw ñoom leen ko jàppe man ku ma bëgg a yàq ma yàqal la. Te fekk na demewul noonu, xañ na sax la nga ca doon jublu mooy laabirante la. Waaye nag jamono bi daal jàpp naa ne ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp Fouta Tampi moom it, di ko wax ne ko na gën a wormaal ñi yu mel noonu. Mag moom lu mën di def rek am na yeneen kàddu yoo xamante ni dana jubbanti ci, dana delloo si mag, te du doon kàddu yu ñàkk teggin, du kàddu yu ñàkk wodd, du kàddu yu ñàkk worma. Man jàpp naa benn baat dong bu ko waxoon moom Fouta Tampi, bu waxoon ne paa bu kooku di wax de sama baay la, moo tax sama baay duma ko tontu nag, dama ko xoole sama baay.
May naa ko sama der, jox naa ko sama lépp, lu mu bëgg a wax rek na ci wax, ndax du la lor. Moom mi Fatou Coumba waxoon naa ko ne ko: "Fatou, defaral bu baax sa toogaay, ndax jigéen nga, te jigéen benn lal jomb ko." Booba jamonoy Marème Faye, ma ne ko fële Marème Faye Sall nekk tëdd, lal ba muy nekk mën nga faa nekk, ndax bu dee ci lay tax sax, bu dee ay taar ak yooyu wala ay jikko sax gënu laa rafet la yooyu. Kon nag jigéen war na xalaat fu nekk mu jàpp ne bérébam la. Lal bu nu lal te góor lal ko, amul lal bu ko war a jomb moom. Moom kay mooy jombale boppam, waaye benn lal jombut benn jigéen. Yooyu nag li tax lal yooyu du la jomb, ay jikko la ak i principe, ay jikko la ak i principe. Yooyu nag ñu ngi koy ñaanal moom mi Fatou Rampe, Yàlla sàmm ko, defar ko. Ñu nit ñi ngi ñaanal sëñ Mor. Sëñ Mor sax a tax ñuy wax, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, réew maa ngi koy jariñoo, réew maa ngi koy jariñoo. Waaw, réew maa ngi koy jariñoo bu baax. Kon delloo si waat rek bu baax. Xañ na li mu wax nag dëgg-dëgg loolu mooy am ci nit ku nekk. Da nga am fakkastalu, da nga am bis boo xamante ni sa bis la. Waaw, ndax fakkastalu na nangu na ko, jàpp naa ne loolu du gaaw a amaat. Kon nag ñu ngi lay xaaraat ci xalaat yi doxal réew mi ak principe yi ak idée yi ak xam-xam. Di ñaan Yàlla defal nu jàmm, may nu wérug yaram, may nu wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.